Nee na mu ne ko: "Waa yow, sa waa ji xanaa dafa am lu ma def? Parce que man li may sentir nii, c'est pas normal." Nee na mu ne ko: "Waa ji lan la la def?" Mu ne ko: "Yow da nga ni nga ñaawee njort, waa ji lan la lay def?" Nee na mu ne ko: "Dama ne la dafa mel ni man dafa am góor dafa egg sama kaw." Mu ne ko: "Dama ne la bàyyil sa yii nga nekkee nii. Yow, ñun nan lañ mën a nekkee ci biir kër gi, kii di la tëddee tab muy sama, non seulement sama copain la, waaye man nan laay nekkee fii mu lay tëddee?" Léegi xale bu jigéen bi ba ma woowee nag, moom soxlawu ma sama naan ko bu ma du ma jël kaa ci suuf ak yooyu. Daf ma woo rek commencé di jooy, mais jooyu métti yooyu, jooyu xol yooyu nga xam ne kii am na lu ko métti, jooy yooyu la xale bu jigéen bi doon jooy. Ma ne ko: "Mais ma chérie, lan moo xew?" Munul wax, mu continuer di jooy di jooy. Ma ne ko: "Waa ma chérie, demal nga naan ndox." Mu dem naan ndox, mu ñëwaat xaw a calmé wu tuuti. Ma ne ko: "Léegi lan moo xew?" Mu commencé ma expliquer kaa bu doy waar. Nee na moom benn xaritam, xaritam benn bakkan, petit ba grand. Boo déggee ñu naan xarit benn bakkan, mooy petit ba grand, mooy xarit yooyu nga xam ne weesu na xarit, day mujj doon doomu ndey. Yaa ngi comprendre? Waaw kay, dem ba mel ni yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Liñ naan xarit, di nga nekk ak sa xarit mu teg la bët te doo ci xam dara. Xam nga am na yenn jigéen ñoo xam ne maara day taal yi dañoo xaw a nage tuuti daal, seen xel lépp dikkul. Parce que boo baaxee, man dama ne boo baaxee yenn baax yu ëpp yi, da ngay foog ne ñëpp dañoo baax comme yow, or que déedéet. Am na ñoo xam ne dañoo safaanu, ñu ngi ànd ak yow. Lu ñu naan pré boo nekkee, boo jegee ci say ennemi, ci nga leen di gën a mën a contrôler, ci nga leen di mën a gën a mën a xam looy def ak ñoom. Attends, voilà. Voilà, ci nga leen di gën a mën a contrôler. Moom looloo nekk ci xaritam bi. Xale bu jigéen bii ma woo nii dafa marié, dafa marié ba am ñaari doom, moom ak jëkkëram. Mais jëkkëram dafa am xaalis, jëkkër ji dafa am xaalis, teg ko ci condition yu baax, macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñeewul benn moromam. Moom nag lu mu am jox na ci xaritam bi, musul lekk bàyyi xaritam bi, musul naan, musul def dara bàyyi xaritam bi. Lu mu am bokk na ak xaritam boobu, macha Allah, parce que moom fii am famille am mu ngi Sénégal, moom fii xaritam bi moo fi famille am, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi France. Ci noonu nag benn jour xarit bi ne ko nañu ànd sama kër copain. Mu ne xarit bi: "Sa copain bi nga xam ne man xaw ma ko?" Mu ne ko: "Non, sama benn copain bu bees la rek, xam nga rek, comme dafa bees xaw ma ko, ma bëgg ñu ànd fa rek nga gunge ma noonu." Nee na mu xelam nee na xawu cee sawar torop. Nee na mu ne: "Ah, garaawul, comme defuma dara, xaaral rek ma ànd ak moom." Nee na ñu ànd ñoom ñaar, xarit bi, waaw, xarit bi taal oto bi yóbbu ko, ñu ànd dem ba ci kër soi-disant copain, entre guillemets, entre guillemets, parce que di ngeen xam lan moo tax. Ñu dem toog discuter, voilà, waxtaan nii ak naa, xam nga, xamel beeg yooyu, waxtaan mel ni comme si voilà, de rien n'était. Xarit copain bi ñëw servir leen, jox ko moom lu sedd mu naan, jox xaritam bi lu sedd mu naan. Nee na ba mu naanee loolu ñu ko servir noonu, moom ci la tàggalikook sagoom, ci la tàggalikook sagoom. Moom ci gàttal xamatul lu xew, xamatul lu xew. Nee na ba mu jékki-jékkee nag yeewu ci ay nelaw, nee na mu xool xool mu affaire yi bizarre ci moom. Nee na rek xarit bi gaawantu ko ne ko: "Waa yow, waa yow, naka la ñu toogee mu ñëw seet si sama xarit bi, nga jékki-jékki rek nelaw? Yow ni nga baadoolaa, fu ñu dem rek nga gàcceel ma nii, fu ñu dem rek nga gàcceel ma." Nee na mu toog, xam nga bu la dara dalee da ngay di nga sentir que ne y a quelque chose. Nee na mu sentir que ne ci suufam, bugguma wax kii wax parce que ci koor lañ ne, mu sentir ne ci suuf y a quelque chose qui va pas, ça va de soi. Nee na mu affaire bizarre ci moom, ba pare mu am ci gémmiñ gi goût bu bizarre. Nee na mu laaj xarit bi, mu ne ko: "Mais man dama jékki-jékki rek nelaw nii." Nee na kooku ne ko: "Waaw, dangaa jékki-jékki rek nelaw nii." Mu ne ko: "Ah, affaire yi bizarre", mais bëggul discuter. Mu ne ko: "Léegi nañ ñibbi." Kooku ne ko: "Waaye yow, ñun bañ ñëwee yàggul de." Mu ne ko: "Ma ne nañu ñibbi parce que je me sens pas très bien." Nee na ci noonu mu wàcc dem, ñu xarit bi taalaat oto bi, déposé ko këram, mu dem. Nee na ba mu demee, ba mu nekkee ci douche bi di laabu, moom elle sentait que ne bu ndox bi laalee foofu, affaire yi dafay saf di fet feti daal. Nee na mu bizarre. Nee na mu woo xarit bi ne ko: "Waa yow," nee na mu ne ko: "Waa yow, sa waa ji xanaa dafa am lu ma def?"
Parce que man li may sentir nii, c'est pas normal. Nee na mu ne ko: waa ji lan la la def? Mu ne ko: yow da nga ni nga ñaawee njort, waa ji lan la lay def? Nee na mu ne ko: dama ne la dafa mel ni man dafa am góor dafa egg sama kaw. Mu ne ko: dama ne la bàyyil sa yii nga nekkee nii. Yow, ñun nan lañ mën a nekkee ci biir kër gi, kii di la tëddee tab muy sama, non seulement sama copain la, waaye man nan laay nekkee fii mu lay tëddee? Yow nga xam ne dangaa xaw a for bët rek yeewwaat ñu ñibbi si waat. Yow déjà danga maa parax paraxee sax pour ñu ñibbi, ndax man dañu doon doogay egsi nga parax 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 paraxee ma ba ñu ñibbi nii. Non seulement, waaye nga ñëw di bëgg a jiiñ sama copain bi naan daf la sàkku. Nee na mu bàyyi mu sedd. Nee na bëggul insister parce que xam amul preuve, ba pare xamul ba xam li muy njortu dëgg laam du dëgg. Nee na mu bàyyi mu sedd, waxu ko jëkkër ji, waxu ko kenn, mu bàyyi affaire yi sedd. Nee na mu toog 3 semaines, un mois presque, 3 semaines, 4 semaines yooyu. Nee na mu jékki-jékki rek jot benn vidéo, am benn numéro boo xam ne xamu ko, bu ko flamme benn vidéo. Fay nañ la kura. Mu flamme ko vidéo bi. Nee na mu ne waa, mu ne xaaral, dañ kumpa ne man rek. Mu tijji vidéo bi. Ba mu tijjee vidéo bi, sama gaañ, la ko xale bu góor bi def ca biir néeg ba, tëdd bi ko xale bu jigéen bi tëddee yépp, dañ koo filmer, lépp nga ci biir vidéo bi. Nee na ba mu tijjee vidéo bi, nee na ma may bis si dama da nee na ma j'étais tellement choquée. Nee na ma dama choqué wu tellement que nee na dama mel ni ku ñu mbéj. Nee na sama bët yi flou ci saa si, sama bët yi flou ci saa si, man xàmmeetuma sama bopp. Nee na maa ngi gis, xam naa ne image bii nii, nee na maa ngi gis, xam naa ne image bii nii man la. Nee na waaye gëmuma ko ba léegi. Dama ne déedéet, lii munul ne. Nee na ma ne lii munul nekk. Nee na mu non, nee na mu xoolaat vidéo bi. Xam nga bu ñu la flammé, tant que génnoo affaire bi du dem. Nee na mu arriéraat vidéo bi, xoolaat. Nee na mu gis waa ji nekk ci kawam, yow di ko def yu doy waar yoo xamante ne. Mais bu ma leen ko waxati foofu, du ma fa insister parce que encore une fois ci koor lañ ne. Nee na mu composé numéro waa ji. Nee na xamul woon ne waa ji la, mais mu composé, woote, di xool ku làqatu ci ginnaaw vidéo bi. Nee na ba mu nee allo rek, waa ji ne ko: xàmmee nga sa bopp? Nee na mu ne ko: mais yow la kan? Nee na yow la kan? Nee na ki après ni ñu koy waxatee, waa ji ne ko: xamoo man la kan? Di ko teg dil, xamoo man la kan? En tout cas xamal ne vidéo bii nii, li ma lay wax mooy sa sëy boobu nga nekk, boo ci génnul, vidéo bii sa jëkkër dina ko jot. Lii la ko waa ji wax. Ba pare waa ji raccroché. Nee na muy woowaat waa ji, waa ji bloqué ko, amul fu mu jotee waa ji. Nee na ma may bés si ma xam ne waa ji xaw ma ko, musuma tase keneen, musuma mooy Yàlla. Nee na musuma def lu neexul Yàlla. May bés si maa ngi la koy giñal, muy waat ci lépp lu mu xam, waat na ko. Mu ne ma musuma mooy Yàlla, may bés si musuma def lu neexul Yàlla, musuma mooy sama jëkkër, pardon, musuma def lu neexul Yàlla. Yàlla mu ñu tiim, mu def ma appel vidéo, teg loxoom ci kaamil, ne ma Yàlla mu ñu tiim, damaa jàpp ni ak weeru koor bi musuma def lu neexul Yàlla, musuma mooy sama jëkkër, musuma xool góor sax bët yoo xamante ne bëtu mbëggeel la sax teg ko ci góor, musuma ko def, ndax dama fidèle ci sama jëkkër. Nee na ma ma xam ne keroog wa ba li ma doon njortu keroog, li xewoon ci appartement boobu ñu demoon noonu, man ak sama xarit bi, foofu la lii xewee. Xale bu jigéen bi nee na cherché wu ma sax à comprendre. Nee na ma woo sama xarit bi. Nee na ma ne ko: waaye yow diw. Nee na moo ne ko dama toog léegi léegi am benn kii bi ma jot, benn vidéo bi ma jot, mais vidéo bi je comprends pas. Vidéo bi dama gis ne macha Allah, nu ñu koy waxatee, dama xale bu góor bi daf ma nekkoon di tëddee ci vidéo bi. Nee na rek xale xarit bi fël gémmañ gi. Nee na mu ne ko: xarit, ku góor ki dalaa daf la tëddee, neel kay da ngeen tëddante yéen ñaar. Xarit bi de lii la ko tontu. Nee na nga mu ne nga ne ko la nga ne la xale bu góor bi daf la tëddee, neel kay yow xale bu góor bi da ngeen doon tëddante.
Nee na may bés si ma ne déedéet, dégguma, dama, je pense que ne man vidéo bi daf ma choqué tellement que ne dama tëx. Nee na mu ne ko déedéet, mu ne ko diw, attends, mu ne ko dégguma li nga wax de, nga ne lan? Xarit bi ne ko ma ne la dofoo, jinne jàpp la laa wax, tëxoo, musoo tëx. Dama ne la nga jox ma nopp ba baax bi. Dama ne xale bu góor bi tëddeew la, yéen ñaar yéen a tëddante laa. Keroog bañ demee woon ci appartement boobu, yéen ñaar yéen a tëddante woon, man ma toog ci salle bi di leen xaar. Nee na mu ne ko mais man appartement boobu de yóbbu ma fa sama bopp, kooku sa copain la. Man nan laay ànd ak yow sa kër copain ba pare di tëdd ak sa copain koo xam ne musuma ko xam, musuma ko gis, maa ngi koy doogay gis keroog boobu noonu. Nee na mu ne ko dama ne la appartement boobu ñu dem, man musuma la faa yóbbu, yow kay yaa ma ne nañ ànd sama kër copain. Xanaa du tey ngeen choqué wu?